Mais Fadilou Keita
Mooy li ma la waxoon ci royukaayam bi rek.
Voilà, mais Fadilou Keita, parce que dafa njëkkoon a génn.
Waaw.
Ba pare di maanaam di wax ak ñi nga xam ne ñooy, mais nanguñu ko déglu. Amadou Ba génn, nanguñu koo déglu, mais ginnaaw ba Ousmane Sonko génnee, Fadilou Keita génnaat, ñu dal ci kawam. Mais respect tamit war naa mën a am quand même.
Déedéet.
Comme ni Fadilou waxee.
Moom moo respecté wut nit ñi.
Comment?
Te li muy bañ, loolu bu amul woon, projet Pastef du yegsi.
Lu muy bañ?
Li muy bañ ne mesurer ci kenn nit, xam nga lu bon.
Waaw.
Mooy Ousmane di ko doxee, wala Ousmane waxoon lii mu wax. Ousmane bi ko sa naataango Moustapha Diop laajee.
Moustapha.
Waa jaaxalu la ndaw ñi niñ la bëggee nii ak niñ la mu ne man mii damay toog sama kër sax di ko xalaat.
Dëgg la.
Ñoo xam ne gënoo leen ci nangam ba yàgg mu ne ñoom sax ñoo ma gën. Nit da ngay am humilité, maanaam Fadilou dafa amul taw féexu wàcce boppam. Maanaam lépp ñëw. Gis nga kilifa du ay njoolaay nii rek, suñ borom may na ko bind bu baax, macha Allah. Boo nangam nangam nii mel comme Abdou Diouf, foo tëll ñu xam ne njool may ñëw. Mais loolu taxuta mat kilifa de, mat nga chef. Gars yi dañuy jaawale chef ak leader. Ousmane c'est un leader. Diomaye c'est un leader. El Malick Ndiaye c'est un leader.
Fadilou tamit leader la.
Non, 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 il est pas leader. C'est un chef. Mënul mat. Fadilou mii bis bu Yàlla tere, bu fekkoon fi Ousmane Sonko nekk moo fa nekk, du tabbu Diomaye, day mel comme ñeneen ñi. Gis nga un leader, non, leader yombut.
Wax
Leader même xale yu ndaw yi nga xam ne ay.
Mais quand même mi ngi koy incarné.
Non,
wala incarné ko nekkul ne moom
maanaam mën nga, c'est un chef, mën na nekk grand chef wala petit chef, mais matut leader. Xam nga ba pare gis nga gasum ñaam bi su la ca yor ma goj fekkee, amatoo yéene yam ca ren ba dàq ganaar bu la ca wutal lawakaa fekkee mooy yemoo ci kes. Yow lu ci indi nga naan xaaral, dama am na ku may woo te dama xaw a kii. Su ñëwee taxaw ne projet bi du pour maanaam nekk ci benn nit rek, naan warut a résumé wu à la seule personne d'Ousmane Sonko, même s'il est le porte-étendard, nous sommes tous des bâtis avec la même dignité, nangam nangam.
Et engagement.
Mais dama ne, loolu yow yaa ngi naan man loolu tey boo xasee ba wax loolu mooy ni Ousmane xeexee, man noonu laa xeexee.
Waaw, loolu la wax.
Waa léegi kon ñi dee nag xanaa ñoo la gën a xeex. Est-ce que pat Fadilu daa pat? Est-ce que daa lag? Est-ce que daa kóoñ? Ana wàllu waa alaxira? Xam nga maa leen ni moom.
Dafa war a bàyyi xel loolu.
Gis nga yaa ñuy moom dafa ëpp solo. Un vrai leader dañ naan ko yaa ñuy moom sax.
Mais nag nit ñi dañ la pousser ba nga wax loo xam ne bëggoo
Kon mooy matoo ki matoo leader rek. Gis nga chef mën naa gis boppam parce que lim jàpp mooy waroo leen ma def nii wala nangam nang ak yooyu. Dem bay jël nit ñi, yow xam nga loolu erreur boobu Abbas Fall mos na ko xaw a def, mooy biñ nekkee Grand Théâtre te ñu woowoon ñu pour sargal martyrs yi wala nangam nang. Après ñuy gën a gis ne beneen festivité bi gënoon naa am na leneen lu ci rax. Ñu ko jàkkoor bi ñu koy kii lan lañ lay wax ñe te pourtant Abbas sax ñeppi wut gémmiñam, même man mii ci kaas sax. Sax maanaam mën nañoo wax sax mën naa koo tooñ, mais li ma wax parce que ñeneen ñi doon wax naan ma jamono boobu booyu diw nga, maanaam di wax naan non booyu diw la, élément diw la wala booyu xuray si wala nangam na ca laa doxee sax, maanaam dara lu xuray si wooteeti sax tegeetuma fa sama tànk. Parce que problème bi, non, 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 parce que problème bi mooy, gis nga nit ñi ni ñu nekkee mu kalaf, Macky Sall nekk fi yor loola ak loola, ñu wan ko ginnaaw. Fadilou da nga am sensu am ndey joo xam ne mi ngi ci biir administration, jàmbaare loolu wax dëgg Yàlla am yaayam ju baax jooju, ndeyam ju baax jooju, wax dëgg Yàlla.
Moom rek lay topp.
Waa toppatoo njabootam wala yu demee noonu, ma am nekk IG ak yu demee noonu. Ñun suñu yaay xaj na ñoom femme de ménage lañ wala nangam ak nangam. Wax dëgg Yàlla am kenn ku ci nekk na nga ca toll, na nga ca sóoboo. Yow boo commencé wax li nga ci am, dem ba mujj wax naan su dee référence sama ndey doy na ma ci. Léegi yow loolu lu koy indi ci wax ji, lan moo ko indi ci wax te yow yaa ngi évoqué ne un projet warul mën a limité wu ci jëmmi diw. Ba pare daal di yëkkati loolu. Pourtant tuddoo keneen, boo tuddoon keneen sax ñu ne ah kooku kon ci waxin laa de, parce que ñun ràññee nañ ker ci biir lëndëm. Maanaam tey boo xasee évoqué loolu ba pare wax ne bu dee référence nangam nag mooy wane ne bu dee référence man tey ni ma ko mën a liire ña wala ña ca wax nga ñu ñaan dañuy yàq seeni wax wala dañoo saytaane wala nangam nag, parce que da ngaa maanaam gis nga ay géeme dafa am lu wolof di wax ay doggamtal.
Mooy li ñuy wax ponctuation.
Bon, ok.
Dafa am foo xam ne boo waxee, boo ubbee guillemets, xam nañ li nga war a wax.
Xam nga waaw.
Guillemet mooy këmb ke këmb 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 kepp.
Këmb kepp.
Waaw, boo indee entre parenthèse, xam nañ la nga war a wax, mooy këmb xala. Soo defee point, xam nañ ne tomb ngay wax. Soo nee xos muy virgule, soo defee point virgule, xam nañ li ngay wax.
Tomb, waay.
Mën nañoo lire entre les lignes. Lan moo fi jar wax ji nga fiy wax?
Voilà, est-ce que nekkul mer rek rek?
Waaw, non, boo meree loolu tax.
Ndax yenn saa yi tamit nag nit ñi dañ lay topp di la pousser, di la pousser, di la pousser.
Problème bi mooy Déedéet, problème bi mooy da doon defar.
Peut-être loolu da ko jàpp.
Ku ne sañ ngaa defar. Ni nga Déedéet, waaw, mais am na ñeneen, am na ñeneen.
Ñu bëgg ko cee yeb nag teg ci.
Ana Ismaïla Diallo, jógut defar.
Ismaïla, waaye.
Gaa yi songu ko.
Mu reculer, mu reculer.
Amadou Ba ñëw.
Waaw.
Gaa yi songu.
Mu reculer.
Waaw, mu reculer, ñeneen ak ñeneen ñëpp ñëw. Waaw, boo ñëwee wax, gaa yi songu, doo def ni ñooñu. Est-ce que mere nañ ñooñu?
Reculer pour mieux sauter la
Waaw, déedéet, dama ne ba kooku wax léegi, ñun bi Ousmane waxee ñii, maanaam malgré que man même bi may wax, bi ma ko dégluwaatee ci guddi gi, parce que man dama def benn émission 20 minutes avant muy wax. Ñu dagg ko pour mu wax ba pare, ñu pare wax, ma ne la tey laa ko mës a déglu ba noppi am yu ma d'accordut ak moom ci wax ji. Maanaam mën naa koo natt ci wax ji rek, maanaam loo xam ne muy man jàpp naa ne njuumte am na, jàpp naa ne nangam na, maanaam nga xam ne tey mën naa ci génne 10% yu ma d'accord, li ci des yëpp d'accord naa. Mais malgré loolu, li ma neex ak li ma naqareek lépp boole naa ak yooyu, mais ñu xëy Fadilou doggaliwaat daal di indi texte bii rek mooy good kii dos de trop, mooy yow jàpp nga ne yow waruñ laa mën a wax li nga amee sa xalaat. Pourtant biñ fi sa falee Samba Ndiaye, moom bokkoon na ci ñuy wax.
Waaw.
Te man bu Samba Ndiaye boobu bii moo gën a jar a wax. Bu Samba Ndiaye boobu ak loo mën a wax, Samba Ndiaye bokk na ci 111 yi ca fële. Man la ma d'accord mooy ku d'accordul woon ak Samba Ndiaye ba Mimi Touré di ñëw ak APES. Te man nga ne waa Pastef ñoo njëkk a jox Mimi Touré loxo. Muy yeewi mooy bi ñu ko toroxalee waa APR, mu ñëw jox ko loxo. Loolu tax bu opposition bi xewleetee mu ñëw di waaj a jël parole, gone yi am ñu yuuxu. Man bokk naa ci ñi leen doon femb ak di leen ñaan far Ousmane taxaw tatagal ko. Gars yi julli nañ liñ mere woon Mimi Touré, jeex na.
Jeex na.
Mimi Touré continuer na nekk ci, mais kaawu Samba Ndiaye, parce que ñun bi ñuy nekk ay huit entité ba 10, ay Lacoste ak yooyu, ba mu yàgg ñu nekk 47. Boo xoolee photo Diomaye président bi nga xam ne jamono yi Macky Sall di aj élection yi, jamono boobu metti woon na trop, surtout Mimi Touré. Jamono yooyu bu ku mel ni Mimi Touré nekkul woon ci combat bi, d'ailleurs sax moom la ñu jàpp seul ci ñun jamono boobu. Moo génn ñu jàpp ko. Te génnam boobu tax na ginnaaw bi mu mën a def déclaration, Al Jazeera ñëw, CNN ñëw, BBC ñëw.
Voilà.
Muy kii nga xam ne foofu mu kii leen ak yooyu ci booba ak taxawaayu Guy Marius Sagna, ñoom Marème Soda, ñoom nangam. Maa ngi fàttaliku kii bi ñu doon def ci marché bi, te parce que ñun dañoo jàppoon ne ñun Macky Sall warta aj affaire yi.
Affaire yi.
Kon ñun dañoo war a participer par force, élection yi waruñ koo dàq. Ñun ñu dañuy campagne. Bi ñu demee aslem, maa ngi fàttaliku man ak Marème Soda ñu kii, policiers yi taxaw ne commencé sox seen ay grenade ak yooyu, ñu sax civilu. Ma ne ko nañ gaawantu jël spécimen yi dugg. Bi ma duggee, ministre Moustapha Mamba Guirassy dugg ci la ne ma suñu mënoon a improviser benn genre kii table nii, benn genre estrade. Ci la xëcc benn tabouret jox ko, xëccaat beneen jox ko, mu taxaw ci. Ñu wutaat nag mujj gi jaaykat yi ñooy ñëw di ñu jox seen tabouret, ñu teg mel ni da ngaa créer benn estrade. Ñoom ñëpp ñu yëg ci. Keroog loolu la ñu def ba mujj génn bi ñu kiyee. Kon loolu après Samba Ndiaye bokkul woon ci vague boobu. Mais bi ñuy nekk 111, nekk ci Radisson.
Voilà.
Bu la fii 111 yooyu bi mu cay ñëw ko nit ñi xàmmee, waroon nañoo taxaw nañu doon yuuxoo Mimi Touré ca akapes ja, ñu jóg ne ko fii bëgguñ la. Léegi nag boo muñee loolu ba mu nekk ñu fal ko, bu la neexee su la naqaree mën nga koo wax, mais man d'accord mu woon ci ñi ñomee ku mel ni Fadilou Keita ak Waly Diouf Bodiang ak ñi nga xam ne poste nominatif mooy ak tabbu ci wolof lañ am. Man militant de lambda bi dara tënku ma, député bi comme Guy Marius Sagna wala nangam ak nangam dara tënku ko pour mu wax ci. Kon moom la mu waxoon sax, li mu doon bañ léegi moom la mu defoon sax moo gën a garaaw, te ki mu ko defal, ki mu ko defaloon kii ko gën a jar a def. Maanaam waaye fi nga xamee ne ma waaw, leçon de morale Waaw, leçon de morale bi muy def moom defoon na lu ko raw ba pare, te fi ko gën a jar defewu ko.
moo jar.
Danaa comprendre, mënoon na wax rek li Ousmane wax mooy ni ngeen ko defee nii du nangam, mais loo ca mere yow ja ñëw nga di ñëw nga pour woo gaa yi, wax ak gaa yi, gaa yi déglu wuñ la.
Respect
Faale wuñ la, maanaam jàpp nañ ne daal yow waruñ laa déglu, même buñ la rusee tamit de. Man jàpp naa ne Amadou Ba bokk na ci koo xam ne mën na lu bari ci waa Pastef, de même que El Malick. Mais bu Ousmane ñëwee wax ba pare, loo waxati? Imam bu xasee dugg ci jumaa ji sax, dañoo wax ne bay xutba, dañoo wax ne bu kenn bul jullit. Am na ci imam Malick sax nuy jàkka jooju ñuy wax, dañoo ne sax waruñ koo def. Am na yeneen ngir yu ko nangu. Maanaam nag te gis nga mbir.
Sortie boobu daal warul woon.
Gis nga mbir yonent bi. Trump bi mu am.
Voilà.
Su fekkoon ñëpp doxaluñ na ko yow du sotti. Bi mu fi jógee it, am na ñeneen ñoo xam ne c'est des ay lieutenant, taxaw nañ mate ko kilifa. Bu dul woon ñoom, ñu jël lépp mu nekk ca bu nee toog leen ñu toog nangam, bu loolu amul woon bu mu def gàcca. Pastef nekk fi, nit ñëpp bëgg loolu, ngëneel la.
Voilà.
Bu leen complexe yii di wax ay tappaleen yi ba nga gëm loolu, commencé di wax, bu boobaa armée mexicaine ngay yor. Xam nga da nga daan jég ñu naan Ablaye Wade mooy seul constant, ñi ci des ay variant. Moment boobu gis nga bépp mbooloo loolu la soxla, dafa soxla kenn kook su demee ba ne nangam ak moom la ñëpp yi déglu. Te loolu Yàlla Ousmane la ko defal. Te waxuma Pastef rek, mais réew mi ci boppam, Afrique sax, lu ci bari la Yàlla di dogal loolu ci Ousmane. Loolu nag yow, loolu tous les siècles am na ci ñoo xam ne tous les siècles.
Daf leen a bëgg a wax ne dafa xeex rek ba yegg si fii.
Kan?
Tout comme ni Ousmane Sonko xeexee.
Moom après Gawsu li mu ko tontu ne ko yow 2019, man ndekete man bi may xeexal Pastef 2018 boobu Fallou ñëwagul kon ndeke.
Kan ñëwagul?
Fallou boobu bokkagul, moom 2019 la bokk.
Ah, Fadilou.
Waaw.
Bon, ne Fallou da nga may réer a Fadilou.
Fadilou, waaw, non.
Voilà, Fadilou mooy Fallou effectivement, mais xam nga rek.
Bi ko Gawsu waxee tey waxam jooju moo tax man ma xam ne 2019 la teew.
appellation bee
Mais problème bi sax du foofu. Mais yow même boo doon commencé militant de première heure, xam nga tey Ousmane mi ngi wax ne
problème bi du foofu waaye.
Diw ak diw maa leen jëli, waaye dane diw ak dane man ak diw, diw a ñu jëli. Ñam wax ne ñoo ko jëli, diw ak diw ma jëli boobu, maanaam convaincre pour ma ñëw. Kenn la ku ñuy wax Matar Sène. Waaye diw ak diw daal ne Birame Souleye ak Diomaye ak diw, man maa leen jëli.
Na maa leen jëli.
Te moom ñooñu bokk ca ndeke. Man boobu li may yaakaar yi léegi, yow loolu même mënoon nga ci bañ a bokk sax, am même engagement, parce que bu ko nit ñi approprié woo def ko seen yëf rek doon na ko. Mais li nga ciy jàngee mooy manque d'humilité moo ko dal, te loolu nar na ko topp, nar na sonn, te nit ñi xool nañu, xamee nañ ci xolam bu xat.
Non, dina
Xamee nañ ci ñàkke, même ci maa ngi gis Sadio di ko kii même ni mu doon waxee ci 31 décembre muy defar.
Peut-être maire la yooyu.
Déedéet, nit ki boo koy digal, nit ki yedd nit ki ak xas ko bokkut, te dafa desee xam Sénégal, loolu mooy problème am. Li mu naan ay liggéey yi ñii di xeeb, soxna si, xam nga li ñuy wax toolu tóokóor, boo dëkkee Bawal, jigéen ñi ñoo koy bay exclusivement. Dafa am liggéey boo xam ne ñun góor ñi ci Sénégal dafa am lu ci nekk nañ ko séddale woon ci nag nga xam ne lii jigéen a koy laal, muy jaay lijum, jaay nangam nag, góor leneen lay laal wala nag. Gis nga suñu mbokki pël jéeri yi nag laa wax. Waxuma pël yi di jaay soow yi ci mbedd yi, loolu mooy comme pël Fuuta yi wala yu demee noonu, mais xeetu soow boobu, pël bu góor du jaay soow. Xam nga lu tax?
Lu tax loolu?
Pël bu góor du jaay soow, mën naa dem sàmmi. Jaay soow ak sàmmi, lu gën a metti? Sàmm gën a metti.
Sàmm gën a metti.
Ku góor gi maanaam day sàmm, bu ñëwee ku jigéen ki Pour man damay wax ne am na liggéey yoo xam ne waas jën ci marché bi wala jaay légume wala jaay nangam nangam, góor du koy def.
Ku jigéen ki jaay, waaw, loolu lañ fi gis.
Maanaam góor suñu ethnie, suñu cosaan, baaxoowuñ ko. Nga dem ba ci marché bi, yenn boutique njaay mu sew, doo gis góor di ko def lu baree baree bare détail, maanaam détail. Mais grossiste yi, demal ci seen boutique yi, bu añ jotee dañuy woo ñëpp. Koo xam ne bu añ jotee ñëpp ngay woo ak yooyu, loolu njaay mu sew da koy yóbbu.
Dëgg la.
Léegi loolu culture la. Te pourtant boo demee ci jakartamaan yi ñuy wax, wala nga dem tey ci maçon bi wala nangam, góor a nga fay daj lu nekk. Liggéey nag bu amul ba nga yeeg ak yooyu, yaa ngi doo ko tàmbali dugal ci nooy wute xëy. Boo ko defee fa secteur ba nga koy def, keneen def ko port wala Diouf Bodian def ko keneen keneen, bu yàggee ñëpp am xëy. Mais jóg pareegoo pour ñëpp naan leen yéen ñi toog ci nangam ataay wala nangam nangam, loolu c'est un peu vexant.
Voilà.
Loolu nit ki boo koy yedd, dafa am booy taxaw di yedd nit, dafa am fooy ñëw taxaw, da ngay wàcc ba tolloog moom, commencé ko convaincre. Sonko pourtant saa ay wax ak jeunesse bi, dëgg la leen di wax. Ca ba mu koy wax, xaarut ba nëga ni yéeg doog koy wax. Bi fi Macky Sall nekkee la doon wax ne leen gaal gi du pexe. Nangam ak nangam, da ngeen a war a des fii tabax réew. Nit ñi nag boo leen desloo ba noppi, dafa am nooy waxee ak ñoom.
Dafa am nooy waxee.